Ziar naa sama jarwaat, naka Argentine? Gëj naa laa dégg. Ana xale yi? Maa ngi dégg say audio léegi, laay lire say audio ci groupe bi. Waaye yow jarbaat, feebar yow yaakaaroon ne maanaam gouvernement Sénégal dañ cee dugal ay politique, donte am na itam xam rëgëroo ne ay politique am na fa, parce que maanaam ñaare fu la wax ne fa la am, ñaare doo dégg ñu ne koñ sàngam ak Tuubaa. Yow xam nga Tuubaa ak seeni débat ak sareet yi bu fa amoon na nga yaa ngi dégg ñu naan kee ko jaay ak ndaw sax xam nañ ko fee lay duggee, kee koy jaay jën, kee koy jaay ndugg. Ci ensuite ñi ne ñaar nit ñi ne fañ nañ ban génn itam, gisoo benn ci internet bi boo xam ne journaliste yi internet Sénégal ñaar ngay génn hôpital ci yu mel noonu. Gis nga Ebola bi, waaye bi muy génn Guinéen ban ko faje, bi muy génn journaliste dañ koy joxoñ micro di ko laaj ak ñoom ne kii gisoo kenn ko xam ne kii la ne kii feebar ñu génn ñu intéressé ko fenn wala ñu laaj ko ci lenn. Mën na fa am gaa, mais est-ce que yaakaaroon ne Touba moom, comme ni nga ko waxee noonu, programme yi Daaru Musi yeeg Magal Kazu Rajab gi ñëw ak yooyu, est-ce que yaakaar ne programme boobu peut-être mu dugg fa gouvernement bi ragal? Mën naa am am na fa am ay cas, ay benn cas ñaar, gouvernement bi ragal rek bëgg ca mënta tere directement programme bi, bëgg cee jaare maanaam rek pour tiital nit ñi pour mën a am accès bu mën a programme.
Waaw, alors sama tos, ça va? Naka moom, yaa ngi am jàmm? Naka foofu? Waaw, coronavirus bi de, sa waay, man ba léegi sax dama jàpp ne même ci monde bi yëpp affaire politique da cee dugg. Man daal li gars yi wax ne États-Unis da day xeex Siin ci wàllu commerce, man jàpp naa ne laal na ci quoi, parce que wax ji daal moo ëpp daal, wax ji bari na torop torop torop. Waaw, doy na waar daal. Waaw, Touba nag moom xam naa loolu moom man defe naa da cee bokk quoi, affaire bëgg na saxal programme yeeg, ndax même léegi maa ngi déglu audio yu naan ñii naan Daaru Marnaan la, mais chef de quartier bi wër na nee na leen gisul fenn fu nekk fii la dëkk. Te xam nga nag loolu mënta ne, ndax bu ne kër Moodu Moodu moo jógee Italie indi ko ba waa kër gi yëpp dem yóbbu nañ leen hôpital, tëj leen kër gi, boo kër moom dana neex xam ne, ndax booy dem sax xale yi ndaw yi ne la kër gaa ngi ni, mais fu mu dem ñu ne ko du fii, dem na fee ñu ne ko du fii, dem na feneen ñu ne ko du fii, loolu moom mënta nekk moom. Man de ba léegi moom wax dëgg Yàlla dégg kuma kenn ku ne ma xam na ko wala gis na ne fii la dëkk wala xam na koo ko xam, loolu nag moom mënta nekk. Te puis sax man cas yi ñuy wax naan Sénégal faj na nangam, faj na nangam, man moom a jaaxal quoi. Sénégal nuñ mën a faje coronavirus bu fekkee dëgg la, ah, te ñu ne kii bi amul, ah, réew yu mag yi sax xamagul nu koy faj, Sénégal moom da ciy faj ay ñaar ak i ñett, ah, doy na waar bi, yéeme na de.
Ah jarbaan, loolu doy na waar, da yéeme na lool. Même fi mu ne ni Brésil nii, ministre bi xam ne moo yor communication Bolsonaro président bi, ah jamono yi semaine bële ci ginnaaw Trump da leen a invité woon fële Amérique, benn diine, benn reer quoi, benn santa Floripa quoi. Mais biñ ñëwee dañ ne moom gis nañ ko ci moom, ca moom toogoon naa Bolsonaro toogoon naa. Xam nga léegi ya tellement que jaxas na léegi xelu Brésil, jaxas na xelu brésilien yi. Xam nga yooyu yëpp itam Trump xam na ko ba pare di leen woo. Yooyu yëpp li nga wax nii mën na cee jouer pour nasaxal économie yi réew yi yaakaar ñi ngi jóg ak yooyu, jaxase àdduna bi quoi. Xam nga Amérique baaxul, mais feer moom peut-être am na, peut-être man dama ko yaakaar ci benn côté laa ko yaakaar, parce que Siin ak Amérique jubawul. Bu leen seen doomu réew dara dalutoon, bu leen dara dalutoon moom doon du Amérique tëb rek ne Siin feebar na yooyu, ñu ànd ceeg ñoom ci feebar beeg yooyu. Ensuite.
Non, feebar moom am na, feebar bi moom am na, ndax lii dee Italie moom xam naa lu ci am na ci feebar bi, mais it lii dee ñu koy limite, dañoo war a xam ne nit ñi dañ daan dee avant feebar bi nag, nit ñi dañ daan dee de. War na ma war a Yàlla Italie boo demee la fa daan dee pour jour bi feebar bi ñëwut, léegi nii ñu dem rek wàññi ko ci feebar bi, la fa daan dee daanaka toll day toll noonu. Réew mu mag moo demee noonu. Mais fi ne ku dee même bu doon da ngaa siburu dee ñu ne kii bee ko rey, corona bi, loolu tamit nañ ko bàyyi xel de. Les dee yi ñuy wax yëpp yu ci bëri bëri dee jot rek nga dee, waaw. Waaye fi ne ku dee ñu ne virus bee ko rey.
Ñun de fii ci Brésil moom daa mel ni fi la njëkk a amee ci Argentine, mais dégguma fi benn cas de mort quoi. Mais kam foofu noonu ci Argentine dégg naa fi daa mel ni benn cas de mort, maa xam nu mu demee foofu nag.
Fii dégg naa ñu naan ñaar dee na fi de, mais ay mag yi 80 nangam, loolu xam nga mag mu am 80 nangam, feebar yi day bëri si yow, ay diabète ak ay asthme, loolu dal rek. Waaw, bu ko dee feebar bu la laalee noonu ngay demee. Médiatisé bi daal da cee bëri quoi, loolu moom maa la ko wax.
Billaahi soño leen song rek yëpp leen. Xam nga feebar bi moo soj benn ak sibru benn kii bi la, benn bi noo ñoo bokk même ni manifesté woon, xaw a mel lu fat sa bakkan, Nga mel ni enzyme, xam nga soj ko def da ngay am enzyme, seeram tàng, yooyu yëpp signe siburu la, seen soj ca tubaab yi xamul siburu. Ca loolu ma naka jekkit mag ci mag la baaxut, ci gone la tane, ndax da siburu sax da nga daan dégg Sénégal da naan wax naan comme dal nga takk say daal la daw, boo ko yëgee takk say daal daw mën na laa bàyyi. Ca feebar yi ñu ngi naan ñemewul tàngoor. Affaire daal doy na waar moom, yàlla nañ ko trouver rek daal.
Caaxaan lañ bëri le quoi, ay wax daal lañ bëri le lool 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 lool. Non, dañuy tappale rek, barke Serigne Saliou Mbacke, dañuy tappale rek, ay caaxaan lañ bëri le quoi, ay wax daal lañ bëri le lool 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 lool. Ak si ni ñu ko waxee ni la demee, man de wax de am gëwuma ci dara sax fa wóor na Yàlla, ni ñu ko waxee Touba dara laa ci gëm, Yàlla seere na ko war mu Serigne Saliou, ndax moom bu amoon rek automatiquement rek day daal di siiw ci quartier ñu ne ah koñ sàngam kat am na fa, comme ni nga ko waxee, kër sàngam sax la ñuy wax, koñ sàngam ci kër sàngam la ñu am na day siiw, ndax maanaam fu ñu koy jëlee këram waa koñ bi dañ koy dégg, dañ koy jokk jokkalante, dañ koy jokk jokkalante ba ñépp yëpp. Moo dañuy wax rek ak Serigne Saliou, comme noonu ko waxee rek, gouvernement yi bëgguñu lu baax quoi, waaw, waaye nag mënuñoo tee gars yi def lu baax de, barke Serigne Saliou Mbacke, dañuy sonn.